Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki Daaru Sunna, del seeti nañu ci seen silsila bii di Dawlatul Mbàkkiyu fi Sénégal bayna haqiqati wal qiyaal. Ñi ngi tolloon ci di dénk Sëriñ Tuubaa bi fi nekk, mu leeral murit yi dëgg gi. Su ko defee mu delloo leen ñu libéré wu di deñ ci topp askanu Mbàkke. Ba tey ñu koy dénk ba tey moom seex bi màggalu Tuubaa gi. Soo xoolee li ci aju metti na lool. Am na ñoo xam ne mënuñu seen côté, waaye màggal gi yóbbu na leen fitna ju metti ba tax na ñuy leb ay nag ak xar, mu mel ni loola daa force ci ñoom. Li tax daanaka muy force, aw nit dina leen dikkal. Waaw, xam nga ni fu ay foo xam ne daanaka lu tollu million ngi nit dinañ fa ñëw, ku ci ne da ngay fexe ba dem ci sa kër mbokk, te mënoo lekk bàyyi ko, mënoo naan bàyyi ko, te loolu responsabilité bi mi ngi ci sa loxo. Donte yéen ñi nga xamante ni si yéen a jiite yëf yi, yéen moom seeni poche da ciy gën a tooy. Waaw, ndax nit ñi ñëw dañ leen di jox. Waaw, yéen moom ñi ñëw dañ leen di jox xaalis, waaye ñi ñuy fekki si ñi nga xamante ni nekkuñu ci nguur gi, ñoom moom daa metti ci ñoom. Maanaam màggal neex na ci sëriñ si sant Mbàkke, waaye neexul ci taalibe yi nga xam moom la ñuy fekk si, ndax ñi ñuy fekk si ñoom ñooy terale, di sonn, di leb. Ñii ñëw li ñuy joxe duñ ko joxe taalibe yi, si yéen lañ koy jox, ngeen def ci seeni poche. Lu metti la, te mën nañoo sukkandiku ci ni baatu màggal bi ngeen di woote ni da ngeen koy màggale Sëñ Tuubaa, Yàlla la ji màggal. Donte nañ ko santle Yàlla ci bisam bi, nañ ko santle Yàlla, maanaam moom la waxoon nañ ko santle bisam bi, bu dikkee ñu santle ko ci Yàlla, maanaam mu def ko ak cant Yàlla. Ku ci ne nag moom wax dëgg Yàlla moo gën a noo woyof ca jamonoom, donte sax da koo fent, waaye ku ne da ko daan def fa nga nekk. Ku am ak ginaar ci sa kër nga rey ko lekk ca àll ya, voilà. Waaye léegi nag woote gi ñu ko woote foofu tax na mu dugal am bekkoor ci taalibe yi, di am koom ci yéen. Su ko defee ànd ak buuri àddina yi di sàcc xaalisu réew mi di leen ko jox. Gis naa Cheikh Abdou Bass Abdou Khadir, dégg nga, seen daal di ñëw jox ko ab ambulon, te ambulon boobu la ca ne am na ku ma waxal ak nit ku wóor, nee na ambulon boobu la ca nekk lu CFA. Waaw, ndax limub xaalis ba xëjul ci aw wëlis wala dara, moo tax nee nañ ma dollar la, dollar lañ def ci ambulon jox ko. Am na ku ma waxal koo xam ne nee na loola dollar la, waaye ñun gisuñu la ca nekk nag, waaye daal nee na ma du CFA, dollar la. Waaw, ay millions yu baree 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 bare la doon boo ko calculé. Kon loolu ak càcc la, ñu filma ko nii di ko ci, waaye xam nañ ni nag buñ ko defoon, waaye nag ñoom it yedd nañ leen, ndax yu mel noonu, tappale yu mel noonu waruñu cee ànd, ndax dañ leen a wóolu woon jox leen réew mi. Wax dëgg Yàlla yooyu te nit ñaa nga fees dell ak ndox, kër yi am jafe-jafe, te xaalis boobu xam nga ni Bass Abdou Khadre da koy sàcc di ko lekk ko, du ko kii.
Du CFA de, ndax CFA tey bu ko jëloon di ko jox sëñ bi ci lu ay millions day doon ay jal, day doon lu kii. Waaye nee nañ am na ko ma waxal ne la nee na loola dollar la. Waaw, dollar la bu ñu wecc ko dugal ko ci enveloppe mu def ci poche bi. Waaw, yooyu yëpp ay commerce la yoo xam ni day nekk am koom ci yéen Mbàkke Mbàkke yi, nekk musiba ak bekkoor ci taalibe yi nekk ci dëkk bi, ak ñi ñëw sonn, ñii di feebar ci yoon wi, ñii de accident di dee ci yoon wi yépp. Loolu ci seen loxo la teg yow seex bi. Kon seex bi maa ngi lay dénk nga delloo ci sam xel, nga xam ni koomum àdduna jëru ko, donte ñimewoo ko fomb sax, ndax moom boo ko fombee gaa yi moom du ñu la gëm. Waaw, waaye ci nga woyofal ko daal, nga ni ku ne na ko daa defe fa mu ko daan defe, mu woyof sax bokk. Waaw, ginnaaw moom doo diggal gaa yi ñu bàyyi ko, ndax koomum àdduna la. Maa ngi la ci woo ngir nga dellu ci ginnaaw. Te it rax ci dolli ni màggal dafa nekk loo xam ni lu Yàlla gërëm, ndax Yàlla wax na ci Alquran, yéen xam ngeen ko, yaa ayyuha allazina amanu laa tuqaddimu bayna yadayhi llaahu wa rasuluhu. Bu leen jiitu ngeen di def dara, yaa ngi dégg, benn mbir te amu leen ci ndigalul Yàlla ak yonentam. Saar boobu nag la ko tax a wàcc mooy ci dañ koy dàkkantale, maanaam néeg yi, ay néeg. Waaw, ay néeg yi comme dafa amoon arab yoo xam ni dañu daan jóge ca àll ba, bu ñu ñëwee tollu sa gannaaw di woo yenente bi naan ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaw, di ko woo daal, di ko joll mbeeru, maanaam di ko kii. Saar bi nag loolu ko tax a wàcc. Waaye message yi, appel yi Yàlla njëkk a déparé foofu ci message yooyu ci tàmbaliment saar bi, loolu lay message yooyu la wax, appel yooyu la def ngir ni bu leen def ak xeetu genn jaamu wala benn mbir te amu leen ci ndigalul Yàlla ak yonentam, ci sóoratu kii Hujuraat. Waaw, loolu kon lu aaya boobu, saar boobu nag fii loolu am na ñoo xam bu ñuy tekki loolu dañuy wax rek ci mbirum nettali, maanaam mbirum pour ñu wormaal yenente bi wala yu mel noonu. Loolu sax Yàlla tudd na ko ci saar wi lu bari, waaye appel bu jiitu bi mooy bu am solo loolu. Aaya yi jëkk ci kii bi dañ koy nës nësal te loolu la. Aaya boobu kon bokk na liy wéral ni dafa araamal lii di màggal ak gàmm. Waaw waaw, dafa xaraam, aaya bi daf ko araamal. Waaw, ñi nga xam ne dégg nañ Alquran piri mu leer, dégg aaya bi, aaya boobu moom mën nañ man dafa araamal lii di gàmm ak mboolem xeet yi ñu sos te aw nit def ko, di ko def ak xeetu jaamu ci ndigalu Yàlla ak yonentam. Kon cheikh bi maa ngi lay ñaan nga dellu ci ginnaaw, ndax lu araam moom araam na, ak musiba yi ci ajoog yooyu yépp, te nga yërëm sa waa dëkk, ñu ngi dee ci ndox mi, sonn lool, amuñu fuñ dëkk, ñu leen di jox ay milliards ngeen di ko lekk di ci noos, ba pare ñoom mu nekk ak bekkoor ci ñoom. Bu ñu xëyee di attaquer gouvernement bi, gouvernement bi moom yéen rek lay jox xaalis, waaye moom ndax tey li tax ñu leen jox xaalis, mbooloo mee tax, mbooloo mi ngeen yore pour ñu mën cee falu. Waaw, pour ñu kese moo tax ñu leen di jox, waaye bu dul woon ak ñi leen gëm topp ci seen ginnaaw duñ leen jox tus. Waaye nag dañoo yaakaar am mbooloo ci yéen nga xam ne ngir ngeen jàppale leen. Loolu moo tax ministère bi def ak jeng ak njubadi di ñëw di jël xaalis bu tol noonu di ko def ci enveloppe di ko jox. Te am na ko wax ne loolu ay dollar la. Yàlla rek a xam, walaahu mustaan, ñun moom xamuñu lu ci nekk. Waaye ak lu ca mën a doon ak Donte ay dollar laak wala xaalis bu ñu ko mën a doon daal, loolu du ak njub te du ak maandu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, fii la ñuy yem ak yéen ba beneen yoon.